Noonu rek la ñuy wàccee ci wàllum crime boobu nga wax, dem ci ki nga xamante ni moom mooy Mame Cheikh Thiaw bi ñuy tuumaal Seynabou Diallo que ni ci jàppante bu ñu amoon ñoom ñaar moo waral mu faat ko. Ni mu ko faatee nag, yaay, nee nañu da ko yoreel ay ñaw, waxoon ko ni ko dinaa la ñawal benn robe ngàll may la ko. Ci biir jël si ñaw yi am nañ ay tiraillement. Kii di Mame Cheikh Thiaw ne ko mayatuma la robe bi léegi, soo bëggee danga may fay 2000 ma ñawal la ko, wala nga jël sa tissu dem, li ma la jot a ñawal nga fay ma sama 4000. Noonu ñu jàppante jàppante ba mu woo benn xaritu policier, mu ñëw arrangé leen ba mu ñu jox tailleur bi 4000 am. Ñu teg ci benn fan, ci guddi gi mu ñëw changé baatam ci li ki doon témoin wax. Bi mu changé baatam, moom tamit mu ubbi, bi mu ubbee ndaw si poñe ko, ñu jàppante, mu diri ko ba ci ba ñu wàcc escalier yi ci biti, muy ut weccet pour delloo ko 1500 yi mu wax ni moom la ko yoreel. Doom ji for xeer ngëboon na ko, dóor ko ci ndong li. Mu xëy suba dem porter leen plainte, delluwaat atelier ba mu commencé miir, ñu yóbbu ko. Bi autopsie bi génnee, ñu ne deret bi ci ndong li moo deretu bopp bi moo mënatul a circuler.
Dafa coagulé.
Waaw, circuler tul. Loolu la autopsie bi génne. Kon ci xeex boobu la ñàkkee bakkanam. Waaye ñoom nee nañu, yaay, kii di Seynabou Diallo dafa dem déclarer que ni dafa feebar, ni tension moo ko daaneel, ay affaire AVC, ci li nit ki expliqué. Ba ndaw si ba waa ji far ñàkk bakkanam ci boobu feebar boobu jote boobu xeex, te terewul tamit nee nañu ndaw si mi ngi génn di dox di leen romb ci koñ bi. Kon ana liggéeyu yoon? Te dafay yónni tamit doomam, nee na muy ñëw di fayeeku si fayeeku bu ñàkk kersa ci biir atelier bi. Ay sama yaay nee na ngeen jox ko ñawam yeeg nangam nangam, ci ñu ñàkk seen doom samedi, dimanche, altine ngay jaabante di ñëw ci ñoom.
Mati, ñooñu def mbir moomu ay saytaane lan. Xam nga la tax ma ne la ay saytaane lan? Nit ki waroo koo mën a def loolu ba mu ñàkk bakkanam ba pare nga dellu si waat di wutaat leneen ca atelier ba naan nan sama yaay nee na ngeen jox ko, sama yaay nee na ngeen jox ko lii. Ndax bu ñooñu révolté woo ci seen kor, ndax seen mbokk dee na, buñ révolté woo rey fa kenn wala dara, ñoom ñooñu leen bëgg a dugal kasu, ñu dem tëddi kasu. Xam nga li ma la wax? Ñooñu buñ amee xel nan dem ci yoon. Ba pare yoon bu fekkee ne moo def loolu da rey nit ki ba pare dem naan dama paralysé, xanaa war nañ laa gis nga sa loxo làggi wala say tànk, même boo paralysé tëdd ci lalu hôpital, war nañ laa mën a jëli. Ndax gis nga toujours nu jël nit teg ko ci lalu hôpital am ak ay perfusion yóbbu ko jugement. Kon léegi yoon lan moo waral ndaw si def loolu, mu am ay témoin, mu ñëw police ne damaa paralysé rek, nu bàyyi ko mu dem? Loolu c'est anguille sur roche, louche na torop.
Te autopsie bi wane na ni ndong li moo tëccu. Kon xeer yi ñu ko doon dóor ci ndong, d'après li ñu wax, loolu moo ko rey.
Mais na ay mbokkam jóg, na ay mbokkam jóg dem lijjanti ji loolu, jaar ci yoon. Yoon a ngi fi, ñiy doxal dëgg dëgg dëgg, yoon a ngi fi. Ndax loolu kenn mënu koo def ba pare wëlbati ko dem naan damaa paralysé, ñu lay bàyyi ngay dem. Loolu dafa yomb torop, dafa yomb. Man déglu naa ko. Ki ñëw ne la may ma, dama lay may, dinaa la may, ah, nga ñëw di ko jaay reewande, bu ko neexee ne la mayetuma la. Laaj nga ko sa xaalis mi ngi la koy delloo. Ñëw na homme de tenue, ñëw na arrangé leen ba xaalis bi ñu di la ko delloo. Kon waruloo mën a delluwaat dugg biir këram, diri ko ci ay escalier, sa doom ngëp xeer di ko dóor ba mu am hémorragie ba dee, nu jël la yóbbu la police nga ne damaa loolu. Loolu moom buñ ko defee moom Sénégal dina toj d'office, parce que mbokki ñooñu dul bàyyi loolu mu sedd. Te bu autorité yi seetaanee loolu, ëllëg nit dina def loolu dem nu yóbbu la nga ne damaa wut kayitu dof. Li nekk ci dëkk bi lan war a dindi ba mu set. Ay rey, ay rey, ay rey, ay rey pour lan? Bu doon ku rey nu taxawal la ci digg pénc wala nu yóbbu la ci stade ba rey la, dinañ bàyyi reyee. Yàlla moo jagloo rey, nit ñi duñu ay ganaar.
Mais tamit yaay, naka nga mën a jotee nit ba ñu arrangé la ba pare? Xam nga tey Seynabou tooñ na fenn. Fi mu tooñee mooy nga jotee nit ñu arrangé ko ba mu ñibbi këram, continuer toog di liggéey liggéeyam. Nga dem fekk ko fa yaag sa doom, indilaat ko histoire. Déjà loolu rek mënoon nañ ko cee tëj.
Violation de domicile la def. Ba pare ay satan lanu, saytaane lan, nitu fitna mooy def loolu. Ndax yow nit ki waroo koo dem mën a fekk muy liggéey nekk ci atelier, te ñu ko séqal ay séeréer lañu. Moom xaw ma nu Seynabou Diallo la tudd, xaw ma.
Mais ñi mu ko séqal ay séeréer lan, Bawal laa dëkk, séeréer la, séeréer si rek laa xam. Waaw, ba fu muy mujje, ba fu muy mujje moom Seynabou Diallo moom, bu dee doomam moo jël xeer di ko dóor ba mu amee hémorragie, dina subir conséquences yi. Te li mu def te koo tegu fenn ci yoon, violation de domicile, dóor gaañ mu dee. Ah, nga dem police ne damaa paralysé, ñu bàyyi la ngay dem. Ah Mati, loolu yéeme na lool.
Da ngay romb chaque jour ci buntu place bi, bokk ak ñoom koñ.
Waaw.
Surtout.
Waaw, mais léegi ay kii nan saisir affaire bi. Nan ko def citation directe, dem ci huissier. Procureur recevoir affaire bi, ñu def leen mandat d'amener, entendre leen. Ah, man de loolu laa gis. Waaye ndax wax dëgg Yàlla, tabaski gi jub si, doomu jaamur nga rey ko ak njabootam ak ki jabaram ak métier ak lépp mu yóbbaale ko. Ah, metti na de.
Ku ñëw wut si, nee na sax maam Cheikh daan na faral di wax naan ndaw si duma ko sax tontu parce que xam naa ni sama événement la ma bëgg a yàqal. Ndax bu nit ñi gisee may xuloo, dañ naan tailleur bi dafa bari histoire, dootuñu ko jox ñëw. Kon moom mi ngi doon wax ay doléance am.
Mooy li ma la wax rek, saytaane lan. Saytaane lan. Mati, moytul ku saytaane, moytul ku lay indil histoire ci nga bëgg koo defal lu baax, ndax dama lay may. Nga dem ba di ko ci indil histoire.
Bam ñàkk bakkanam.
Bam ñàkk bakkanam Ci 300.
ñetti téeméer.
Alal jaral na sénégalais lu ne. Waaw, alal jaral na sénégalais lu ne. Mati, Mati, faat bakkan yu bari yi, lan moo ko waral? Saa yoo ko waxee alal la. Xoola Fatou Kiné Gueye moomu nu rey fële Pikine. Ah, ba nga ngénte sa jabar, amoo loo ko ngénte, nga dikk bojj doomi jaambur ay paaka ba mu seddu guy. Mu wujji suñ borom ak biiram. Dañuy toroxal sax seen bopp. Ndax ku rëy nit bala alaakule alin bala ngaa dee danga ko gis. Danoo war a wax ak doomu aadama yi, yaraat seen doom yi.
Ba pare dem di ngénte. Sa jabar solu premier Solu.
Bala ngaa def dara nga réfléchir. Tubaab nee na, jàngal na nu ko école: avant de parler, il faut rouler ta langue 10 000 fois dans ta bouche. Avant de traverser la route, il faut regarder gauche ak droite. Lu ne jàngal nan nu ko. Mais sunu demewul sunu xel, parents yaratunu seen doom yi, kenn yëddatu say doom, ragal nañ say doom. Booy ñëw di indil sa doom wecc sax di ko may, ñemewulaa tun. Ah, man kat moo ma ko tuddee kat tey du ma jox dépense wala dara. Nan loolu pour lan ñuy def leen neex di semer le bordel? Ah.
Dëgg la de.
Autorité yi ci dëkk bi nan jóg lijjanti loolu. Doomi jàmbur ji nu rey, tailleur bi nu rey, mett na buñ ko bàyyi noonu.
28 ans.
Waaw, mi ngi noonu. Te buñ fayoo ñu jàpp leen tëj kaso, xamuñu ku dóor ku fayu lan xam pour lan.
Sénégalais de xamul ku fayu ku tooñ, xamul ku tooñ, ku fayu rek la xam. Soo fayoo ñu ni mënoon na koo bàyyi wala waru woon def nii wala nangam nangam. Waaye su fekkente ni li nga xamante ni moom la ki seede wax te noonu la demee, kon yoon la, yoon def liggéeyam ci kii di Seynabou Diallo, parce que rey nit ba pare continuer di dox say soxla moom amul fenn.
Leen de maa ngi la koy wax, am na ci homme de tenue yoo xam ne dinañ volontaire jël kees bi. Ndax ay jullit lañu ba pare dañu xëy na ñi ngi sol tenue bi, danoo foog ne homme de tenue yi dañuy sol tenue nii danoo soxor. Ku defut dara kenn du la defeere. Ku nu jàpp ba tàppee la ba defeere, xarañ la nu def. Am na ci ñoo xam ne dañuy jël volontaire wu jël dossier boobu topp ko ba jàppale mbokk yi maam Cheikh Thiaw moom dañu koy jàppale. Am na ñoo xam ne dinañ ne nii nu ko waxee, bàyyi ko, dama paralysé, ñu bàyyi la nga dem. Am na ñoo xam ne dinañ ko topp ba pare. Boo demee maam Cheikh moom am na ay mbokk yoo xam ne ñu ngi sol tenue, dinañ ko topp. Bu defee ne ñu ngi ci jàmm de.
Nekkaguñ ci jàmm. Ay ci kon maman, duñu def rek lu dul bàyyi la nga tàggatoo ak internetu DS Prod, ñu joxante waat rendez-vous demain incha Allah.
Waaw Mati, maa ngi ziar ñëpp, di wax sénégalais yi, képp ku mën a dimbali sa moroom ci tabaski gi, ku amul xar ngeen xool ñi amul xar, bu dee benn kër wala ñaar sax ngeen boole leen benn xar sax nu rey ko séddoo ko.
Yaay, balaa ngay tëj, fàtte woon naa ko, ñu boros ko rek ndax suba lañ ko war a waxtaanee. Balaa ngay tëj, sa xarit bi ba barki démb boo Njaay yaa fi tontul Youssou maa jigéen Ndour lu ni muut. Waaye dégg nga li ñu wax ni soxna si Youssou Ndour moo ko def ba tax Mbathio Ndiaye yéegul ca seenu Bercy ba way te préparé woon na pour dem Bercy. Ñu ni jabar Youssou Ndour moo révolté wu que ni Mbathio du yéeg ci kaw seen bi wala Bercy bi nekk ñaari Bercy.
Mais est-ce que loolu dëgg la, Mati?
Ah, est-ce que du tuuma bi nga xam ne teggi woon nañ ko teg ko ci waxum takkum suufu diggante Mbathio Ndiaye ak Youssou maa jigéen Ndour?
Lenn nag maa ngi la koy xamal. Youssou Ndour nandite la, du seer. Ma nga juddoo Medina gee, màgge fa, yaroo fa. Te yàgg naa joow. Youssou Ndour Du dem di dugg ci loo xam ne c'est public, koo xam ne ñëpp a ko xam. Ak mbaacu leen ko fi waxal ak leen ko fi lif lépp, dina xaw a moytu dellu gannaaw, ndax nee na miim du ragal day dindi tuuma, du dugg ci loo xam ne bu ëllëgee ñu bind ko wala ñu wax ko. Boo demee sax demeewut noonu, xëy na mënoon naa am contretemps wala mu feebar wala dal dara gàllankoor ko wala je sais pas.
Mi ngi woon Bercy yaay.
Waaw, mi ngi woon Bercy.
Loolu suba lañ ci indi ay leeral. Suba lañ ci indi ay leeral.
Man bu subaa bu ma toogee fii dinaa ci xam lu leer.
Gëstu yow.
Dinaa ci gëstu bu baax a baax a baax a baax.
Te loo ci wax tamit noonu lay demee. Man xam naa la bu baax a baax. Tàggatool.
Waaw, maa ngi tàggatoo di amaale occasion sax di nuyuwaale sama doom jooju. Mooy Baye Niass, Baye ki takkoon Mbaaco. Baye Ndiaye, borom Dubaay. Mati, kooku desaluma dara. Baye Ndiaye nit ku baax. Sénégalais nag xamuñu ku baax. Parce que dugg na ci ndaw si rek, lu ne dégg na ko. Waaye kooku nit ku baax la. Damay jël soxna, dama koy jël ndax ci société bi la bokk. Xooluma li ñuy wax ci moom, gisuma ko. Daal di koy jël def ko soxna, def ci moom lu nekk. Wax fa dëgg Yàlla, nit ku baax la Baye Ndiaye. Baye, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Sama benn doom moo tax ma xam ko, ku ñuy wax Gilda Mendy Ndiago. Moo tax ma xam ko, Mouhamadou Fadal, ma koy nuyu de passage. Baye, barki démb rek bi ma feebaree, mati, barke maam Cheikh Rafal, xaalis bari la ma yónnee ne ma demal faju. Waaw, ne ma sooba Yàlla sa verre yi nga soxla dinaa la yónnee nga jënd ko. Te ni mu ko waxee la koy defee.
Réew mi la bëgg.
Waaw, Baye, maa ngi lay ñaanal fa nga nekk ca Dubaay, yal na la Yàlla defal jàmm. Di ko ñaanal itam Roqi Maska, moom itam ku baax la, ma nga Dubaay. Yal na leen Yàlla defal jàmm fa nu nekk. Bàyyi ma di la wax ne la yow kenn du yow. Da ngay jeng waaye doo daanu. Sa yaay dalaa ñaanal te xam nga man xam naa. Nit ñee la xamul. Waaye doo ñàkk dara ci àdduna te musoo ñàkk dara. Parce que Serigne Touba, mille ngoog junni la yemale.
Ndeysaan.
Bu la mayee milliard, denc na lu ko ëpp. Te ma bàyyi kooku buuru màkk bi ci boppam moo ko bëggal boppam. Jël ko def ko nit, def ko boppam. Waaw, te dafa am loo xam ne nag Yàlla da koy def ci doomu aadama bi, te def na ko ci Baye Ndiaye. Waaw.
Ndeysaan, loolu am na solo. Jërëjëf yaay booy. Cant ak ngërëm ñeel bépp internet boo xamante ni mu ngi ñuy topp ci suñu émission bu mag boobu le di Sous l'arbre. Nee naa la wax taaj la ñuy def, comme ni ko maman di waxee, dañuy wax taaj li ci am solo, ñu jël ko bokk ko ak yéen. Li nga xamante ni dafa safaanoo, ñu ngi koy tuub te koy jéggalu, xam ne doomu aadama bindoo noonu, lépp mënuñu koo matale, waaye lu fi dëng rek jàpp ngeen ci suñu ndimbalu suñu boroom la tamit. Lu fi wengadi ñun la, ñu ngi koy tuub bu baax di ko jéggalu et di wax rek bien des choses à tout le monde. Gannaaw ba mu nuyoo, sant bu baax a baax Serigne Thierno Wuri Diallo nekk foofu ci Medina Gounass, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Diallo jéeri, ah, ku Yàlla baaxal, macha Allah moom.
Waaw, Thierno Wuri Diallo, ñu ngi lay ziar, borom Medina Gounass, ku woyof, ku woyof, ku Yàlla baaxee, ku neex a wéeru. Mook sëñ Habib Touré bi nekk Arafat. May nuy soxnaam su baax si Faat Sakho. Maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér a wér a wér. Ndey soxna Touré, maa ngi leen di ziar, di ziar waa Arafat gépp ci boori Balangaar. Ah mati, ko amut wéeru waaye da ngay neex a bu max.
Wéeru waaye da ngay neex a bu max, dëgg la.
Neewut takkunu naanu sangu wunu. Waaye ñaan nit da koy am, tàllal say loxo, góor Yàlla ñaanal la, ku mel ni Thierno Wuri Diallo, ku mel ni sëñ Habib Touré. Nga tàllal say loxo nu tuf, ñooñu dañoo jubóog suñ borom.
Dëgg la.
Ah.
Jërëjëf, mu ngi noonu, rendez-vous demain incha Allah. Ay ca, jërë ngeen jëf.